Agenda de transformation Sénégal 2050. Oustaz Tahir, tafaddal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duma guddal sama kàddu ci kàdduy sant, waaye danaa junj ñi ma jiitu ci kàddu. Maa ngi leen di sant, di ay mbokk yu baax. Yaakaar naa ni bu ñu taxawoon fii panel bi, message bi jàll na, ndax ñi wax engagement ba ñu waxe ak xam-xam ba ñu waxee, wone nañu ni Sénégal taxaw na temm pour nekk ci wetu suñu autorité yi, soutenir leen ci yoon wu baax wi ñu jëm, nga xam ni aboutissement bi mooy développer le Sénégal. Loolu am nañ ci mbégte lool, rawatina nag bu fekkee ay xarit ñoo jël kàddu, ay doom, ay doomi ndaw nday, ay rakk yoo xam ne nii doy nañu sëkk ñayu xare ci liggéey bi. Le man nag dañ ma doon waxloo ci mouvement bi nga xam ni Yàlla nattoo nañu ñu jiite ko, muy MODAP. MODAP, su ma ci bëggee wax ci waru gara wàllam wala waru garam ci mbir mi, ñetti aaya laay jëfandikoo. Aaya bu njëkk bi dafay dem ci rôlu nitu diine ci situation yu mel nii. Bu boobaa MODAP day nekk ci markazul qiyaada, di jiite, di xëcc, di yóbbu, waaye du moom dong. Li muy def moom ñépp a ko séq. Nitu diine ba àddinay sosu ba fii nu toll, mësta taxaw ci situation bu yàq te taxawu ca taxawaayu kuy defar. Situation ba tam ci façon yi muy jël yépp, taxawaayam day doon taxawaayu kuy defar. Léeg-léeg nitu diine toll foo xam ni boroom alal yi dañuy toll ci saatagaay di wanewu, di yàq ba tiital nit ñi ba ñépp ragal leen. Su boobaa Yàlla nee na nitu diine dong nga daan taxaw ni du noonu. Wa qaala alladina utul ilma waylakum thawaab Allahi thawaabu llahi xayrun liman amana wa amila salihan wala yulaqaaha illa alsaabiruun. Kañ la ko gaañi waxoon? Mooy ba Qaaruuna génnee ak alalam di wanewu, di wane ni moom moo fi nekk, moo am, moo man. Nitu diine yi rek ñoo organiser woon résistance keroogee ni ñun kat ñépp mën nañoo nërmeelu ci kanamu manifestation borom alal, mais ñun duñ ci bokk. Nitu diine ñoo moom su tyran ñëwee ni maa fi nekk, Yàlla newu fi, maay Yàlla, maay def, maay dindi, nitu diine dong nga daan taxaw ci kanamam ni ko doo Yàlla, Yàlla Yàlla. Loolu mën nga koo jàng ci Muusa. Firawna kenn mës sa ñeme ci taxaw ci kanamam di ko wax naan ko lii ak lii ak lii. Moussa def na ko, ànd koog nitu diine ya mu àndaloon. Ñun ñooñu la ñu doon. Nitu diine rek moo daan doon koo xam ni doo ko ger, boo ko geree doo ko am, te boo ko wutee ci ger doo ko jàpp. Gis nga Souleymane ba mu bindee lettre Balqiis, lettre bi ragal raglu parce que picc ko indi. Lettre bi am ci wàllu diplomatie, nekkul ki doon wax, nekkul nawle kam yi waxal. Innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi arrahmani arrahim alla taalu alayya wa atuni muslimin. Ce n'est pas de la diplomatie. Ñaar ñu tolloo duñu waxante noonu. Balxiis bëgg a xam ndax kii ku bind lettre bi ab yonent la, kuñ dul song la, wala nitu kese la. Pour mu xam ni bu ko songee man ko wóor na ko ni da koy testé ci corruption. Bis bu Souleymane nangoo corruption rek, Balxiis nee na man ñeme naa ko, su ma koy song di ko daan. Mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président Ousmane Sonko, le gouvernement bi fi nekk, bis bu ngeen nangoo corruption, na leen wóor ni ku leen song daan leen. Buñ ko nangu mukk ci àddina. Balxiis ni wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin fa naadiratun bima yarji'u al mursaluun. Dama leen di yónnee adiya, pot de vin, yabal ay nit, buñ ko joxee wurus wi nan ban réaction lay def. Ci laay xoole fa naadiratun bi ma yarji'u al mursalun. Est-ce que ñi ma yónni woon dañ ma naan kii ku kenn dul jënd la, wala kii ku nangu ñu corrompre la? Kon Taxawaay yu bari ci Alxuraan, nitu diine ñoo daan fekk li ñuy tuddee mal gouvernance, ñu taxaw ni du fi amee. Yontu Yàlla Shuayb bi jàng nañ ko, awful kayla wal mizaana wala tabaxasu naasa ashyaahum. Nitu diine ñoo daan fekk ak ngóor jigéen, ñu taxaw ni du fi amee. Lu jàng nañ ko. Ñaata yonent la ñu xam ñu taxaw xeex ni lii du fi amee, te loolu lu bon la. Sunu maam yi buñ ko andee ci réew mi, man maam la ñu am. Cheikh Omar Fouti joxewul bakkan. Ñaata doomu aadama ñoo àndoon ak moom di xeex ak tubaab bi, contre tubaab bi, contre Faidherbe. Faidherbe bu yor alal joo xam ni kenn xamul nu mu toll ak armement boo xam ni nandoowul ak armement, mais pas-pasam moo nekkoon réew mi Yàlla moo ko moom, nit ñi kenn du leen jaarale fu neexul Yàlla. Loolu du amul fii ci Sénégal. Cheikh Ahmad Bamba lan moo ko yóbbu woon ci géej gi? Lan? Est-ce que dafa demoon ci géej gi pour taxawaalu ji wala pour lan? Dafa lànkoon li tubaab bi indi, am projet bu bokkut ak bi tubaab bi am. Su nanguloon tubaab bi du dem ci géej gi. Kon nitu diine naka jekk su jubal amee, ñay jubal dañuy taxaw ci seen wet, encourager leen, ñaanal leen, jàppale leen. Waaye bu dëngal amee nag, ñeme nañoo taxaw ci kanamu koy dëngal ni ko du fi amee, comme ni ñu ko defee ci Macky Sall. Keroog ni ñu taxawee ci kanamu Macky Sall, ñun ñii am nay jamono kenn waxul. Waa Moda bay taxaw ci jàkk sax dem nañ fa, ay conférence de presse organisé nañ ñu ko, ñu dàq ñu. Saliou Gueye nga ne moo ñu dugaloon ca jàkkay jigéen ña, ñu fay conférence de presse. Dégg nga, loolu yàggul. Suñu amee fitu bu Macky Sall taxawee lu dul ni di def lu dul noonu, ñu am fitu taxaw ni ko duni def ci suñu bakkan. Ñii dem ca hôtelu cinq, xaw ma ñaata hôtel étoile la. Waa nee na bis ni tey la génnoon, xaw ma ñaata étoile la woon. Ñu bàyyi ak sëñ am bi mooy waaju jekk jee ngay seen muy rafet rafetlu, mëq na ca yëf yëf bu metti. Waaw, léegi nag mu génn fii di jaay dinaa rafet. Maanaam misaal la rek, bu ñu jaaree ci coono boobu ñeme ko te jëm mi gëm Yàlla waral ko, kon ñun war nañoo am courage bu ëpp boobu taxaw ci kanamu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, taxaw ci kanamu président Ousmane Sonko. Duñ taxaw seen gannaaw de, seen kanam la ñuy taxaw. Ku ëgsi ci ñoom, ci ñun nga war a njëkkee. Kenn du yàq Sénégal ci ay caaxaan, te danañ leen bàyyi nag ñu defar liggéey, defar dëkk bi, ñëpp jariñoo ko, parce que ñun loolu mooy suñu rôle. Bu ñu ko deful duñu niti diine. Ña ñu donn donn wuñ leen ci ay yonent, ña ñu donn ci ay mag ñu baax donn wuñ leen. Kon mooy benn ba ñaareel ba, parce que bëggumaa guddal, bëggumaa jël lu ëpp li mbokk yi jël. Bu ñaareel bi, Yàlla nee na, maa ngi ko jëmale nag ci waa justice. Yàlla nee na su dëgg feeñee ba nga koy jëfandikoo, na nga teg fële sentiment te jëfandikoo dëgg. État kenn du ko yor ci sentiment. Wala taxudkum bihima rafatun fi diinillah, mu sartonte ci lan? In kuntum tuminuuna billahi wal yawmi al axir wal yashhad adabahuma taifatun min al muminin. Yàlla nee na su ngeen di dem bay jëfandikoo atte Yàlla yi, mu di dëgg ngeen di ko jëfandikoo, li ma leen di moytuloo, yow ministre de la justice, yow procureur, ya yéen ñi yor Cour des comptes di ci liggéey, Yàlla nee na bu ngeen dee yërmande, yërëmu leen, da ngeen a saytaane. Neen du yërmande de. Su ngeen fa nekkee naan dañoo yërëm diw, Yàlla nee na amu leen yërmande, da ngeen a saytaane. Wala taxudukum bihima rafatun fi diinillah. Yàllaa gën a yërëm ñépp, mooy rahmaani rahim. Yàllaa gën a xam lu baax te moo tëral yoon bëgg nit ñi jaar ci. Bi may mujje nag mooy dama koy jëmale ci diggante président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ni kii di wax sëñ bi dëgg la, dañoo tàmmu président Ousmane Sonko parce que c'est le président de notre parti, mais cofuñu benn yoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xel daju ko, Yàlla moo dogal rek ñu tàmm président Ousmane Sonko. Yàlla nee na ba ñu leen tànnee ba pare ñu mat leader, parce que débat wu kuy jiite ak ku dul jiite, boo ko dee xool ci Alxuraan, jàng ko rek ci qissatu Taaluta ci suratu Baqara. Wa qaala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi inna Allaha qad ba'atha lakum taaluta malika qaalu anna yakunu lahu almulku alayna wa nahnu axaqu bilmulki min wa lam yuta saatan min almal ila axiri al ayat. Débat bi foofu la. Maître Ngagne Demba nag mu fassir la léegi, parce que gis naa ko mu toj baatu xukkaam tojin woo xam ni xam naa dafa ñëw ci wàllam.
Mu fassir la nag bu mag léegi, xam naa danañ la fa tafsir loo ci koor gi incha allah. Waaye Yàlla nee na bu ñu paasee débat wu tànn njiit ba pare, njiit li la première étape ba mu ca teg mooy éprouver peuple am, ànd ak peuple am dund épreuve. Su dundee épreuve bi, ñenn ñi dañuy daanu, ñenn ñi duñ daanu. Fa lamma fasala taaluutu bil junuudi qaala inna Allaha mubtaliikum bi nahar fa man shariba minhu fa laysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa garfatan bi yadihi fa sharibu minhu illa qalilan minhum. Sëñ Omar nag mokkal Alxuraan la, kooku la jàngee fi nga koy seen nii, député bu mokkal Alxuraan la. Aaya boobu la ca nekk mooy am réew bu ñu tànnee njiit ya ba pare ba ñu am équipe ba, waay waay peuple bi nañu muñ te xam ni épreuve yi des na. Du nañuy tànn, parce que maa ngi wax ak peuple sénégalais, parce que da ngay génn benn waaye la ne seen dëkk bi neexagul parce que nangam ak nangam, man maa ngi nii bu ma xëyaan sama taxi bi daanaa am nangam, tey mënumaa am nangam. Benn waaye ne la man sama beñe bi bi ma toog bi may toogee ci suba ba tey maa ngi koy jaay mënta jar, donc seen dëkk bi neexagul. Déedéet, mënoo ji gerte ci benn bis mu war a am temps ñu bay ko, toppatoo ko ba nawet bi ñor nga jariñoo ko, nga xëy benn bis, bis bi ma ko jiyee foofu laa koy lekkee. Peuple na xam ni dañoo def choix. Ñoom Ousmane Sonko wax nañ ko, mënoon nañoo def ni gaa ñi def, dem leb xaalis di naataa talax jox gaa ñi ñaan dëkk bi neex na, loolu yomb na, loolu yomb na, mënoon nañ ko def. Mais bu boobaa mooy malade bi nekk fii ñu koy jox ay calmant, maladie bi di continuer ba xëy benn bis danaan këndëng dee. Foofu lañ jëmoon ak Sénégal. Léegi nag wax ak nit ki langage de vérité, ni ko yow mii da ngaa feebar, sa feebar bii nag laaj na bul lekkati lii, bul naanati lii, dundeel nii pour mën a sauver sa bakkan. Foofu la Sénégal toll. Suñu xamee amee pas-pas bi mooy kon Yàlla nee na président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy ànd ak ñun peuple sénégalais. Épreuve bii nekk suñu kanam mooy épreuve u jaaral Sénégal ci dëgg, épreuve jaaral Sénégal ci muñ, épreuve jaaral ci Sénégal un état qui investit, jaaral Sénégal un état boo xam ni day liggéey, day redresser. Épreuve boobu il faut ñu jaar ci. Fa man shariba minhu nag fa laysa minni, koo xam ni da ngaa yàkkamti ba yàq say yëf, fa laysa minni, wa man lam yat'amhu, ku muñ investir ngir ëllëg, fa innahu minni. Kon maa ngi tëj kàddu gi ci benn ndigal boo xam ni sañ naa ko joxe nag waa Modap, mooy dañoo bëgg lii ñu def ci niveau national ñépp nañ ko programmer. Waa Modap yépp nañ ko programmer, nañ ko def ci jàkka yi, nañ ko def ci jàngukaay yi ci weeru koor wi. Man de ku ñëw sama tafsir danaa ko fa wax, jumaay Mermoz gii bu soobee Yàlla dañ ko wax fuñ ko war a wax, parce que il s'agit de dunduk 8 mille 18 millions sénégalais. Il s'agit de lu Yàlla digle ñu war koo jottali nit ñi, lu Yàlla santaane la ñu war koo wax ca kaw te buñ ko xuumtoo. Kon nañu def ay conférence de presse, ay panel, panelu Modap 46 panel la ñu soxla, 46 panel, 46 panel ci 46 départements yi. Ñi fi nekk yori département, waa Mbàkke nee nañ ñoo koy njëkk a def, ñu ngi may tàllal loxo. Waa Mbàkke nee nañ ñoo, waa Kër Massar it nee nañu ñoom danañ ko def, waa Thiès nee nañu danañ ko def. Kon nag dégg nañ ko, 46 départements yi, département bu ne na def panel, woo borom xam-xam yi dëkk ba ñu waxtaan ci nii ñu ko waxtaane ci jataay bi. Incha allahu dana nekk lu leeral nit ñi, mobiliser xel yi, delloo siwaat li fi nekkoon, wane ni ñun ñu ngi taxaw ci kanamu suñuy autorité, fas yéene ànd ak ñoom ci exercice bi ci muñ ak ngor ak jom. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa duñ guddal, dañuy julli rek après incha allah intervenant yi moo si des bariwul, après ñu jëlaat jotaay bi. Mën nañ taxaw ni ñu julli incha allah. Ñi si kaw mën nañ jullee si kaw, ñi si suuf ñu jullee suuf. Buñ sëlmalee rek dañuy tàmbali, buñ sëlmalee rek dañuy tàmbali, ñu wàññi coow li ñu julli incha allah.